Maaleykum mbokk yi, mbokki taaxi kaw, mbokki ron gi, mbokki zone nord, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ñu jox la sa wàccuwaay. Yaakaar naa xamee woo leen ñu sax wax ci mbooloo, parce que man muy man di kii di keneen, c'est la unième fois may taxaw di wax ci mbooloo. Mais am na loo xam ne gor rek moo ko moom, te yaakaar naa Mame Paye Mbaye, comme ni nga ko waxee rek, fii la dëkk, fii la xam, te ba dara dul dara, yaakaar naa la doon nekk fii lu mu am bokk ak yéen. Te tey jii yaakaaroon naa ni bu tegoon fii basang basang, yéen ñëpp ngeen àndandoo daal ci dancalikoo daal toog. Te nekkul nit koo xam ne dafa xaar ba soxla ci yéen dara daal leen di daje pour di leen may dara. Fii la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo. Te ñun jeune dofuñu quoi, kuy jàppale sunu yaay yi ak sunu papa yi, boole ñu ci boppam, moo ñu mag foofu. Mais buñ tasee lu nekk la ñuy wax, jéemu ñoo xëcc nag. Ñun ñoo jël suñu propre ambition ñëw taxaw wax, parce que ci koñ bi la dëkk, fi la màggee, fi la yaroo. Amul kenn fii ku fi mën a wax ne am naa ak yow xaar ma Yàlla. Ron gi nag, li gars yi wax dëgg la. Fi yaakaar naa ni amul benn politicien buy xelam ñaar mu ñëw fi daaj di woote ay nit di dajale. Bu boobaa nag kenn du ko sànni xeer, kenn du ko yuuxoo. Waaye yaakaar naa ni waa secteur bi gore nañ gore goo xam ni keneen ku fi ñëwoon di woote, seeni kër la ñuy toog, du ñu génn. Li ñu koy ñaax rek mooy lu mën di xew rek mu gën a jàppale mbokkam yi, donte ni daan na ko def taamul fu dul fii. Te li mu wax ñun xam nañ ko bu baax, gëm nañ ko, parce que dund nañ ko ak moom. Yëkkatiwul ñun dërëm may ñu, mais ñun ay gor lan, soxlawuñ tamit mu ñuy jàppale. Mais ni mu jàppalee suñu yaay yi di yàgg a def social, du tey. Social bi muy def nii du tey, te keneen ku dul man mën na ko seede. Soo ko gisee mu defal nit ñi sax moo ko gënal mu sol leneen. Donc ñu koy ñaanal comme li mu wax rek, le 23 incha Allah ñu dem. Mag Mame Paye Mbaye, président Macky Sall la àndal. Ñun on a jamais vu le président mos ta ñëw taxaw fii wax, mais ñun en personne, ñun Mame Paye Mbaye lan àndal. Te Mame Paye Mbaye, ku mu ñu indil ñun dañ koy jàpp. Ku mu ñu indil golo sax bu ko indi woon taxaw fii ni ñu wooteel ko, dañ koy wooteel. Donc le 23 ñun ñëpp ñu teel a dem, teel a woote, ñëw toog añ, xaar résultat yi mu génn, ñu gagné ndam lu sedd guy, incha Allahu rabi. Jaajëf, loolu lan amoon ci kàddu.
Ron gi paya mooy kii ko moom, ron gi paya ko moom, ron gi paya mooy kii ko moom. Yéen a ngi dégg ron gi. Bu ma amoon doole nag, bu ma amoon doole fépp lay mokkal, ndax man taax kaw laa juddoo, fi laa yaroo, zone nord laa juddoo, fi laa yaroo. Kon man su ma amoon bu am dayoon ni ñàkk ma yor la ma war a yor, damay maasale fépp, ndax man maa war a maasale fépp. Waaye nag ba ma xamee ne matewu ko, te sama ron gi bëgg nañ ma, bëgg naa leen, li ma am ma yemale ko ci ñoom, di ñaan Yàlla am leen. Tey rek du ma yem fii, fii duma fi yem. Léegi dama jox sama jeunes yi ñu wax, après kenn ci femme yi wax. Sama fas baa ngi nii, kii mooy ki ma ñor. Man ma ne ko kii mooy ki ma ñor. Këyit bu sokola bi am bind yu beige am bopp fas bi, kii moo ma ñor, kii laa bëgg. Bu bis baa bu ngeen xëyee, 14 këyit la, jël leen 10 këyit yépp ak ñeent. Bu ngeen demee ba ca mbañ gàcce ga, ngeen jël lépp lëmas ba mu àgg, bu leen ko mboxam nag, yërëm leen ñi ko moom, ngeen lem ko ba mu yegg, ngeen def ko ci poubelle bi, jël kii def na ko ci enveloppe bi. Vote bi nag ñetti vote la: dañuy wote commune nord, wote ville, wote département. Te yow sama jéeg ji wóolu naa leen ci, xam naa ndax école mu Njaay Taw moom, man ak sama njaboot mosuñu cee jël ndaare, te duñ ci jël ndaare ba mukk ci àddina. Kon kontaan naa, ma jox sama jeune bi, ma pare ñu jox sama mbokk waa APR yi.
Mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kat suñu yaay ji nga xam ne moo di Mame Pouye Mbaye, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di rafetlu it initiative bi nga xam ne moom la def tey fii, mobiliser suñu yaay yi fii, suñu mag yi, suñu tante yi, suñu raq yi, ñëpp yëkkati ci dooleem ñëw teg ko ci ay loxo yu wóor ni da leen bëgg a jàppale, financer leen pour ñu liggéey. Loolu nag dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Te it du tey, te politiciens yi bëri nañ ci koñ bi loolu, mais li mu fi def nii amul ko fi mus a def ci koñ bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di wax ni rek Ñun moom ay jeunes lañ, te jeunes yu ambitieux lañ, te it am nañ lu ñu bëgg. Te it bu ñu gisee koo xam ni dafay jàppale ay jeunes, tey di jàppale ay mag, surtout les jeunes, kon ñun duñ def lu dul ànd ak moom, nekk si ginnaawam. Waaw, jërëjëf, di sant bu baax a baax, kontaan nañ ci moom.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Man nag, boo gisee sama teewaay fii tey, teewaayu kilifa la rek. Mame Paye day sama rak. Tey jii fi ma taxaw, Alaaji Ousseynou Mbaye mooy fi waroon a taxaw, mais comme nekku fi, taxawaayam laa fi taxawee. Ah, taxawaay bi nag du taxawaayu dara lu dul di ko ñaanal, parce que Paye day rakk joo xamante ni, ah, vraiment ñun gis nañu taxawaayam. Ah, may ñaan nag yéen waa koñ bi, gis nañ leen yéen ñëpp seen taxawaay. Ah, li ma leen di xamal nag mooy Paye mii, maanaam bërigo ci mbartal la moom, ku jàpp mu dem, ku jàppali dina dem. Kon yéen, li ma bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp ci. Ah, moom nag ñi ngi koy ñaanal ci turu kilifa yi, ah, di ñaan Yàlla, parce que moom li mu yéene boppam rek moom la yéene ñëpp. Loolu mooy xolam. Lépp lu mu yéene boppam, yéene na ko képp ku muy àndal. Kon na ngeen jàpp bu baax a baax, ñu ñaanal ko, ñaanal leen Yàlla yóbbu leen ca kanam, incha Allah, incha Allah.
Leen di nuyu yéen ñëpp, képp ku fi teew, sa tur ak sa sant. Di nuyu waa koñ bi yëpp nag. Ndeye Ale nee na moo ci gannaaw Mame Pouye, moo ma yónni. Nee na lu mu fi def rek moom la ko defal, ndax magam la, te wax dëgg Yàlla lu mu da koo bëgg ci xolam. Nee na bu sañoon mooy taxaw fii, waaye nee na dafa ragal caméra. Nee na Mame Pouye lu mu def rek jiital na ko. Nee na da koo bëgg ci xolam, def ko rakam. Nee na li mu def nii moom la ko defal, ndax jéegi koñ bii ku leen taxawal fii di leen teral wala nga leen di sargal ci liñ ko bëggee, nee na moom la ko defal, ndax nee na moom moo ko gën a bëgg jeegi waa koñ bi. Ku leen bëgg la moom tamit, su sañoon lu fi am rek ñun ñooy nekk jiitu, du ñu manqué dara. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nee na kontaan na lool ci jotaay bi, wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum mbokk taaxi kaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Pour ñi ma xamul, maa ngi tudd Fatou Sané, nekk militante ci parti bi ñu naan Alliance pour la République. Waaye aussi tamit léegi dootuñu wax Alliance pour la République, dañuy wax la grande coalition, la majorité présidentielle Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu neexee aussi tamit ñu ne mburoog soow. Mame Pouye Mbaye, lii dañ koy rafetlu ndax dafa def lu yombul, ndax alal dafa sax ci xol, te boo nekkee ak ay jigéen ñu bëgg la, jàppale la, fonk la, li nga am muy néew ak muy bari danga koy bokk ak ñoom. Te Mame Pouye Mbaye loolu la leen defal tey. Kon yéen jigéen ñi taaxi kaw, jigéenu fii ron gi, ndamu Mame Pouye Mbaye mooy seen ndam, sagu Mame Pouye Mbaye mooy seen sag. Te bu ngeen bëggee sagal Mame Pouye, bu ngeen bëggee Mame Pouye Mbaye am ndam, bu ngeen bëggee Mame Pouye Mbaye président Macky Sall fi mu ko teg gën koo yokk, gën koo dooleel, le soir du 23 janvier, école Mun Ndiaye Thiaw, ñu gañe ko, ñu xam ne taxawaayu Mame Pouye Mbaye la. Mame Pouye, dañ lay féliciter, ñun ñi nga xamante ne nii sa ay nawle lañu, dañ lay encourager parce que def nga lu yombul. Alal dafa sax ci xol, nga liggéey ko, ñàkk ko, kenn joxu la ko, si sa dooley bopp nga ne dama koy jàppalee jigéen ñi ngir kan jëmb président Macky Sall. Kon yow gàcce ngalaama. Taaxi kaw nag, li Mame Pouye Mbaye wax, ron gii moo ko moom, mais da ngeen koo dëggal, ndax nit bu nekkee ci gox, doon doomu gox bi, ngeen war koo jàppale, ngeen def ko nag defin bu rafet. Fii lu ne xew na fi, lu ne am na fi, mais da ngeen a ànd ak Mame Pouye, jàppale ko, dooleel ko, te xam ne bëgg-bëggam mooy ndamu président Macky Sall, ngeen ànd ci ak moom. Kon yéen waa taaxi kaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Le 23 janvier, ñu ne vive la victoire du président Macky Sall grâce à Mame Pouye Mbaye. Du ñu pare nag te waxuñu li nga xamante ne nii moo ñu tax a jóg.
Ndax dañu nekk ci ay élection locale, di élection yoo xamante ne nii kenn moomu ko, gox goxaat la, di élection yoo xamante ne nii ñun doomi gox bi ñun ñoo ko moom. Te Mame Paye Mbaye di seen doom, ñu investir ko ci liste yi, def ko majorité. Kon yaakaar naa ne bu amee ndam ca mairie ba ëllëg, lépp loo xamante ne nii day jariñ askan bi, doomi Taax Kaw yi, Mame Paye Mbaye dina leen plaider, waxal leen seen soxla. Te loolu nag li tax mu koy mën mooy mu gagné centre am, mooy mu gagné li nga xamante ne nii mooy commune am, mën leen a représenté yéen. Bu leen yaakaar ne Mame Paye li mu nekk nii lu yomb la. Nit a ngi fi yor ndombal tànk bu bari te duggul ci liste yi. Kon bu amee taxawaay ba ñu jël ko investir ko ci liste yi, kon yéen ñii di doomi Taax Kaw, di doomi gox bi, ànd ak moom di liggéey, yéen a ko gën a mën a jàppale, gën koo dooleel au soir du 23 janvier mu am ndam. Ñun nag lii duñu ko wane parce que yéen ñëpp miin ngeen ko, te ñun bu ñu taxawee di wax ak yéen, di ngeen xam ne ànduñoo kenn lu dul président Macky Sall ak président Idrissa Seck mi nga xamante ne nii Thiès moo ko ñor, mu am benn ambition àggale chantier Thiès yi, ànd ci ak président de la République Macky Sall.